Càmbar jafe-jafe yi nga xamee ne moom la askan wi yeewoo ci dëkk kaw yi te nekk ci diwaan bu Kaffrine di jànkoonteeg jëm ci wàllug ñàkkum ndox. Loolu nag moo tax a jóg bile ndaje. Bu ñu sukkandikoo nag ci njiital OFOR, gouvernement bu Sénégal mu ngi def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale askan woowule ngir ñu mën a am ndox mu sell.
Am na ay château d'eau yu ñu def fii, yu ñu nekk di def. Am na 95 kilomètres de réseau yu ñuy def. Am na 5000 branchements sociaux. Branchements sociaux nag mooy branchement yoo xam ni état bi moo ko subventionné pour askan bi mën ci jot. Mooy liñ suñ doon jënd branchement yi, dinañ fay 100 000 ak lu topp, waaye état bi moo ko subventionné ba nga xam ni nit ki benn participation bu symbolique rek lay joxe, ñu indil ko. Def naa moo junne junne la. Donc mu des ak yeneen travaux yi nga xam ne mi ngi ñëw.
Nga xamee ne nag ñoom ñoo di waa Flex Eau ñi teewe woon bi leen ndaje, nee nañ dañu ànd ak waa OFOR ngir de jàppale askan wi ngir ñu mën a am ndox mu mucc ayib.
Je crois que ce qu'on a vu aujourd'hui réellement permet d'espérer des lendemains meilleurs quand même pour la situation.
Li ma gis ci ndaje bi dalloo na suñu xel. Am naa yaakaar ne ci bés yi ñu dëgmal dinañ ci am ay résultats yu mucc ayib jëm ci anam yi nga xamee ne moom la ñuy saytoo lii di qualité ndox bi ñuy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. 2 at a ngi nii ba ñu taxawalee réforme yi fii ci diwaan bu Kaffrine. Bu ñu waxantee dëgg nag, am na jéego yu am solo yoo xamee ne kuréel gii di OFOR ak ñun itam dal dinañ ko def ngir rek dab bànneexu askan wi jëm ci qualité ndox bi ñu leen di jox.
À qui on a confié ce truc pour arriver à satisfaire l'ensemble des demandes des populations.
Ki nga xamee ne nag moo wax ci kàddu 33 maire yi nekk ci diwaan bu Kaffrine dey, nee na li mu dégg dal na seeni xel.
Dajeeg 33 maires yi nekk ci région bi yëpp, ku nekk wax na say jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, li ñu dégg yëpp dal na suñu xel, ndax vraiment ku ne xam na ne ndox moom dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk ci doomu aadama, parce que dafa am bari na ay forage yoo xam ne fi mu ne attanatul population bi, ndax dafa am ñaar yu ko waral, parce que nawet bi baaxatul, léegi il faut ñu def ay maraîchage. Donc di def maraîchage di naan, loolu dafay laaj itam ndox mu doy.
Ci fàttali nag, ci bile ndaje daanaka maire yi nekk ci diwaan bu Kaffrine yëpp teewe woon nañu ko.